Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci Mbàkke, fii ci pencum Paleen, fii ci kër Sëñ Ablaye Fall Ndar. Tey jëwriñ ji nga xamante ne bii moo ko fi wuutu taxawu liggéeyam bu tedd bi muy Serigne Talla Fall moom Sëñ Ablaye Fall Ndar. Ñi ngi ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Xam ngeen ne niñ leen ko toppale ci mboolem buntu kër njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy liggéeyu ndog yi. Xam ngeen ne weeru koor saa bu jotee mboolem ku di Baye Fall ku nekk sa yitte ak sa pas-pas lépp mooy togg ay ndogu yóbbul ko ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Niñ koy defee ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, noonu lañ koy defee ci mboolem, noonu lañ koy defee fii ci buntu kër Serigne Talla Fall moom Serigne Ablaye Fall Ndar. Xam ngeen ne liggéey bu tedd bi Serigne Ablaye Fall Ndar mooy ki nga xamante ne bii togg na ko ci 20 at nag ak lu topp, ndax ku ne xam na ne 1953 bi nga xam ne Serigne Momar Talla Fall wàcc na liggéey, Serigne Ablaye Fall Ndar moo wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall ba 1975. Kon 1953 ba 1975 yëpp moo koy togg ay ndogu. Xam ngeen ne ak mu jëm sax nag jamono bi nga xam ne nga wàcc ndog yi yëpp njaareem, xam ngeen ne liggéey bu am solo lañ ko fa liggéey, muy jàmbaar lool, rak mboolem rakkam yi ak mboolem njaboot gi yëpp ànd ak moom liggéey bu tedd boobu moo koy togg di ko yóbbul Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye Serigne Ablaye ci liggéey bu tedd bi nga xam ne liggéeyal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride, nañ bàyyi xel ne mooy ki demoon 14 18 nag 1914 wala boog 1918 bi nga xamante ne bi soldat si ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim yable na Serigne Ablaye Fall Ndar. Convoi bu mujj bi mag ñi wax nañ ne moom mooy mook Serigne Bassirou Fall magam ñooy ñu ko jiite woon 1918 ba dellusiwaat. Am na mag nee na ma keroog bi ñu ñëwee Serigne Touba leen di xelal ci at ci loxol boppam attaaye. Nee na keroog bi mu nee Serigne Ablaye Fall Ndar dama rus, ndax ku toll ni Serigne Touba di ma Serigne Abdoulaye tamay doomi taalibeem rek. Nee na ci la ma ku tedd ki waxee na ma ñooñu ngeen àndaloon di leen liggéey, ñu lay liggéey, ñooñu ngeen àndaloon ngeen doon liggéeyal, kuñ gërëm maanaam mooy kuñ noppi ci yow ba di la mosal tuut tuut ci seen wërsëg. Niñ ko tuddee Serigne Ablaye nee na ma ne ko xanaa à la traité, mu ne ma yegg naa fa yéen, ne ma leen des ci seen dund yëpp ci seen bénéfice la, ku faat mu dugal laajana. Loola mook Cheikh Modou Fatma la ko boole woon ci soldat su mujj sa. Sëñ Modou Ablaye nettali na ma ko ba tey, nga xamante ne bii liggéeyub Sëñ Ablaye Fall Ndar bi yàlla dogalee tey nag mu bàyyi ko ak Cheikh Modou Ablaye Fall. Xam nga ne jàmbaar jooju nga xam ne kenn du ko fàtte, mu liggéey liggéey bu am solo di jàmbaar mat sëkk Sëñ Ablaye Fall Ndar. Sama borom dogal tey mu jël liggéey bi teg ko ci loxol Serigne Talla mi tey mu wuutu fi Sëñ Ablaye Fall Ndar, waaye muy jàmbaar joo xam ni ànd naak mboolem rakk yi. Serigne Fallou Baye gis nañ ko foofu léegi, ku mel ne sëñ Maam Cheikh, sëñ Modou Anta, sëñ Abdou Gagne Siri, sëñ Modou Mamoun, mboolem njaboot gi yëpp njaboot Sëñ Ablaye Fall Ndar, ñoom itam ndeysaan ñu taxawu sëñ Talla ci liggéey bu tedd bi, ba ci ñi nga xamante ne bi sax ñu ngi ci tukki yi nag, waaye saa seen dara du manqué. Bés bu yàlla sàkk seenu njaboot ak seen i addiyaa ngi ñëw ci seen mag ju baax ji nga xamante ne bi moo jiite liggéey bu tedd bi, di ñaan yàlla mu yàgg ci loxoom. Xam naa dañuy ànd sëñ Abdou Ndiaye rek dugg xool waañ wi, xool jëwriñ yi, su ko defee nag daal di def waxtaan, ñu laaj ñu li nga xamante ni bi moom la ñuy taxawoo liggéey bi fii. Mel na ne dañuy teel a xëy, buñ teelee xëy itam dañuy ne ci liggéey bi rek ba waxtu wi jot ñu yóbbul ko ki nga xamante ni bi mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Di fàttali ne sëñ Talla nag sëñ Cheikh Jëmm mooy jëwriñam, moom lay jox ay ndogoom. Su ko defee sëñ Cheikh Jëmm nag daal di dajale ndog yëpp yóbbul ki nga xam ne moo fi Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Mouhamadou Mountakha. Mbokk yi, ni leen ko waxee léegi rek, ñoo ngi fii ci waañ wi ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Jëwrinam ji ko fi nekkal tey muy Serigne Talla moom sëñ Ablaye Fall Ndar, ñi ngi ñaan suñu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko ak wér. Waaye ñu ngi fii ci waañu nag fekk fii kenn ci jëwrin yi muy Soxna Daba Sall. Soxna Daba Sall nag du murit bu ànd ak Serigne Talla ci liggéey bu tedd bi muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, waaye ànd koog nag mboolem jëwrini waañ yi yëpp. Xam naa dinañ dëkk ci ñoom Soxna Bintu Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci liggéey bi. Xam ngeen ne ñoom nag waxtu wi day fekk lépp noppi ci ndog yi, ndax xam ngeen ne saa boo xamante ne bi rek noppi nañ ci ndog yi ba yàq, Serigne Talla da ko yenu ànd ak njabootu Sëñ Ablaye Fall Ndar gi yóbbul ko ki nga xam ne mooy jëwrinam di kilifaam di Serigne Cheikh Jëmb Fall di magam, waaye mu jël léppam jox ko, ñu bokk wenn wayjur nag, ndax xam Sëñ Ablaye Fall Ndar Sëñ Modou Moussa Fall ñoo bokk lépp. Te it ku ne xam ne taqoo gi nga xam ne ñoom ñaar taqoo woon nañ ko, Sëñ Talla it jëlaat lépp jox magam ji di sëñ Cheikh Jëmm, jiital ko ci liggéey bi, topp ca gannaawam, waaye ànd ko mboolem njaboot sëñ Ablaye Fall Ndar gi yëpp. Kon xam naa soxna Daba rek su ko defee nga wax nu naka ngeen di taxawoo liggéeyu ndog yi fii ci waañ wi.
Ñu cant gi ñu di ko tàmbalee ci soxna Roqaya Mbay mi nga xam ne moo ñu yar, wëlbatiku joxaan ñu sëñ Talla ak ñaanam ba tey it ma di ko seet muy dox ci sama deret, ma di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Sëñ Talla Fall mi it lii mu am du sens mérite la, ndax dafa toppe ba am ko, fakastalul kenn, xeebul kenn, ku ne ñor dina taf la ci sa kaw, te lépp ak oyofam a tax. Ñu koy ñaanal ci doole Cheikh Ibra ak doole sëñ Ablaye, lu mu bëgg ci yoonu maamam wi rek yàlla na ko yàlla defal. Di sant dongo yi, di sant gone yi.
Soxna yii nag, soxna yii ñu bokk ne ci waañ wi di liggéey nag, te liggéey bi rafet lool, ndax soxna yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, àndandoo, kenn ku ne takk sa ndigg. Soxna Bintu Njaay mii heure bu xëyee mboolem lu jëm ci cin yi soxna Bintoo koy séddale, séddaleen bu rafet ci dal gu rafet, ndax jiite njaboot métti na, sàkkaa njabootu jigéen, waaye am nañu dal ba du nu jànni kenn, du rësati kenn, àndandoo ñëpp ci taalibe, ci yar, ci teggin, ndax loolu la ñu sant. Bu nu yóbbu ndogu yi lu ñuy wax ànd leen ak yar ak i teggin, da ngeen ko yóbboo ci yar ak i teggin, dellusiwaat ci yar ak i teggin. Sant nan bu baax soxna yi, ànd na ñun ci taalibe, ànd ak ñun ci yar, ànd ak ñun ci teggin, ànd ak ñun ci dal, ñëpp lan boot. Waaw, surtout nag soxna Aram mi jiitu, lewetaayam foo ko takk wees na ko. Dan naa soxna Aram mu ne ma ne leen kii kum xulool yaa ko tooñ. Soxna Daba mii ñëw topp ci moom di taalibeem ak njaboot gi topp ci ginnaawam ñëpp ca kër ga. Kenn ku nekk ànd ngaa ko yar, ànd ngaa ko teggin, ànd ngaa ko taalibe, joxe nga sa bopp ba mu jeex tàkk. Kenn amu ci loo xam ne nit dana la fakkasal ba nga gis sa bopp, amul. Loolu moom yàlla defal na leen ko. Ku la ci nit fakkasal fakkasal ba nga gis sa bopp amul ci ñoom, suñu borom a ko def ci ñoom, ñoom ñëpp nag.
Waaw, waañ wi de moom ni muy doxee nii la. Saa bu nu xëyee 5 heures de matin la ñuy ñëw. Bu ñëwee itam ñu ngi fi fekk soxna Aram Gueye mi soxna sëñ Talla su mag, moom yor na cin. Soxna Aram Gueye mi ngi nii toog, mooy soxna sëñ Talla Ablaye, mooy soxna su mag si. Suba teel saa bu nu xëyee luñ teel teel bu ñëwee fi lañ leen di fekk soxna yi. Yaaram Gueye ci ne ma nga ne ak waa këram yi ñoo ànd. Saa bu nu xëyee suba teel waa këram it am nañ pësteef, ndax saa bu soxna Aram ñëwee bu leen fi jiitoot nes ki si fekk nañ leen fi. Ñoom it seeni kër sori na lool, ñii nga dëkk ba jànnatu, ñii dëkk ba saam, waaye yaa Aram du leen fi di jiitoo dara daanaka. Saa bu agsee agsi nañ. Waañ weer seen ci nit sell na, set na, dañ ko saytu def ko niñ ko sëñ bi santaane. Mu yaa Aram Gueye ci nam ak waa këram. Yimpaañ Daba Sall mi ci topp mi ngi nii, moom it fajar bu ñëwee fi lañ koy fekk. Luñ teel teel ñun bu ñëwee fi lañ koy fekk, moo waa këram. Cinam moo ko njabootam moom it teel a ñëw, sori nañ waaye dañuy fajaru teel a ñëw. Yaa faatu ba soxna Gueye ñoom la àndal ak seeni rakk, moom it kenn manqué wut. Te liggéey bi tam ni ko sëñ bi bëggee noonu lañ koy defee, dina sell dina set, di sëñ bëgg lépp mi ngi ci. Soxna Mbène Mbaye mii nag moom it mi ngi nii, day teel a ñëw, moo yaa Aram duñ rawante, ñooy ànd. Bu ñëwee itam fi lañ leen fekk. Li ma wax ci yaaram ak yaa Daba Sall moo nekk ci moom. Waa këram moom it sori nañ waaye dañuy teel a ñëw te dara du manqué, ni ko sëñ bi waxee lépp bëggee ko ni mu sell set, ànd ko bi yar ànd ki teggin, moom lañ koy doxalee. Soxna Faatu Maram moom sëñ Fallou Baye mi ngi nii, mi ngi nii toog, moom it fa mu jóge sori na lool, waaye saa bu ñëwee itam ñoo moom koy ànd. Fajar lay ñëw ànd ak ay rakkam, moom it ni ko sëñ bi santaanee moom lañ koy def ba ndogoy jeex. Mi ngi nii soxna Faatu Maram mi ngi noonu, waaw, moo ki rakkam ñooy ànd. Sori nañ waaye dañuy teel a ñëw, dara du manqué. Li ci war lépp nañ ko def, sellal ko, setal ko, ànd ak ndigal ako yar ak i teggin. Soxna Ami Gueye Baye Fall mi ngi nii ci sama ginnaaw, ci nul Baye am di maam say jëwrin moo ko yor, moom it ñoo ànd ak moom ak waa waañ yëpp, waa Ndar Madi Yàlla nga waa Daaru ma naana nga ne le ak yaa Xuja Saar. Yaa Xuja Saar nag daa am lu ma seen xaar wax, moom fóotkat la, waaye yaa mi Gueye moo yor mba nañ ñoo yaa mi Gueye ñoo ànd ma rek. Yaa Xuja Saar seen xaarim nee na yére yi niy ëmbe yi war a dem kër sëñ ba, morso yu weex yi ni ngay gis ñu fóot ko ba mu set, mu weex tàll ñu bulo ko. Yaa Xuja Saar la ak ab équipe am Moom it Xuja Saar ma nga nële toog moo ki rakkam.
Seex Moro Talla Fall, Seex Moro Talla Fall, Jili Fall wóolu na la. Sëriñ Moro Talla Fall, Sëriñ Moro Talla Fall, Jili Fall wóolu na la. La ilaha illallah, leeri Baay Faal jolli na. Ñun ñoo ngi ñaan Faal dellu ñaan, ñoo ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na ñaan yépp nangoo. Amin.
Kàddu yi nag day kàddu yoo xam ne sëriñ bi moo ko jox rakkam muy sëriñ Falilou Fall ngir mu yëkkati ko, muy kàddu yi soññee, kàddu yi waxtaan ngir waajal nag yóbbu liggéey bu tedd bii ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi noppi na, sëriñ baa ngi nii toog ak mboolem njabootu Sëriñ Ablaye gi ak mboolem taalibe yëpp ak jëwriñ yi. Kon ñu teewlu kàddu yi sëriñ Falilou Fall moom Sëriñ Ablaye Fall Ndar yi nga xam ne sëriñ Mortala moo ko yëkkatiloo ci kanamu mbooloo mi ngir ñu daal di waajal nag ngir yóbbu liggéey bu tedd bi muy ndog yi nga xam ne cosaan la ci kër gi, ndax la ko tàmbalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc ba ci Sëriñ Ablaye ba ci Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar ba tey mu ñëw ci loxoom, yàlla na yàgg ci loxoom te njaboot gépp ñu ànd ko ak moom. Kon nañ teewlu kàddu yi sëriñ Falilou yi nga xam ne kilifaam moo ko sant ngir mu yëkkati ko ci kanamu njaboot gi.
Sëriñ bi nee na ndogu yi kat day ndigal loo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall, ndogu yi Sëriñ Touba moo ko digaloon maam Cheikh Ibrahima Fall. Loola wàcc ba ci Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, mu yor ko lu mat 20 at ak nangam, ñëw ci taawam ba Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall, yal na yàlla yokk ay leeram. Moom it Sëriñ Modou Abdoulaye yor ko 40 at yu teg. Nam ko daan defee, kenn ku ne xam na ni rafet na, sell na, mel na nam war a mel, ndax lépp loo xam ne mas na koo am def na ko ci. Ay rakkam luñ mas a am def na ko ci. Mbokk taalibe yi lépp luñ mas a am def na ko ci. Liggéey nag boo déggee añ faaw da ngay wàcc doog a añ. Sëriñ bi daa wàcc, waaye lu mu war a def rek def na ko. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram, di leen xamal ne Cheikh Mor Talla Fall mii liggéey bi egsi ci moom. Liñ weesu lépp de suñ xel dal na ci lool, suñ xol sedd na ci lool, ndax rafet na, ànd na ak yéene, liggéey bi pasteefu na, te it mbokki taalibe yi ànd nañ ko ak moom, bokk ak moom ak bëgg, bokk lu ñuy bay itam, bëgg yépp dox nim daan doxe mbaa mu raw ko sax. Sëriñ bi nee na gërëm na ñépp, sant na ñépp. Képp koo xam ne def nga ci sa dërëm, yal na doon sa njotug ëllëg yowmal xiyaam. Ndax àdduna man ngaa jël sa alal def ko ci leneen loo xam ne du la jariñ, waaye lii dafa doon ndigal loo xam ne dañ koo sant suñ kilifa, suñ kilifa di ko def. Kon képp koo xam ne def nga ci dara, war ngaa xam ne sa yëf du yàqu, du maxe, du réer. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall min yaakaar jëf jël rek la wax, te jëf jël néewul mag, néewul rak, néewul góor, néewul jigéen. Jëf jël rek la wax. Ku jëf ku nekk di nga amuk pay, ndax suñ borom lépp moo ko yor. Tàmbali nañ ko nag ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te sama borom nangul nu jëf yu rafet yépp te barkeel ko, te kenn ku ne li nga ci def yàlla na sama borom fulal lu ëpp loola te barkeelal la ko, sàmmal la ko,
Te bu ko duñ ko dugal fenn fu yàqu.
Jili borom baax la waaw. Jili borom baax la.